Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jataayu siira bi mu leen di defal benn yoon ci ñaari samedi, dellusi na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala. Tey moo war a nekk suñu jataayu 19, maanaam 19. Ci 18 bi ci lañu tolloon ci qul in kuntum tuhibbuna laa fattabi'uni yuhbibkumullah. Borom bi tabaaraka wa taala wax nu foofu lu am solo, mooy sunu bëggee Yàlla nan topp yonent bi. Bu nu toppee yonent bi, lu mat a bëgg daan ko bëgg, lu mat a bañ ñu mën koo bañ. Buñ toppee yonent bi, lu mat a bëgg la ñuy bëgg, lu mat a bañ ñu mën koo bañ. Waaye buñ topp yonent bi, dañuy fekk lu jarut a bëgg nu bëgg ko, wala ñu fekk lu jara bañ ñu bëgg ko. Suñ jotaayu tey muy fukkeel beeg juróom-ñeent, nga war a toll ci beneen tomb bu am solo biñ jógee ci civilisation yi, mooy arab yi nan lañu meloon bi Yàlla yónni yonent bi. Arab yi nan lañu meloon bi Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Yàlla yónni yonent bi, ni arab yi meloon wala ni pénc mi meloon, mooy nit ñoo xam ne seeni xel lañuy jiital ci seeni xol, seeni xol lañuy jiital, amuñu imaan. Nit ñoo xam ne ku ci nekk lu la sam xel jox nga jël. Nit ñoo xam ne léeg-léeg ñu teg fi nit foo xam ne bu lislaam ñëwee boo xam moom da nga yëg ni kii wartoon a tege fii. Loolu bari na lool ci arab yi bi Yàlla di yónni sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo génnee arab yi dem ci àdduna, noonu la nit ñi meloon. Moo tax soo jàngatee yooyu ba noppi ñëw ci alayhi salaatu wasalaam, ci ngay xamee dëgg-dëgg nag, ci ngay xamee dëgg-dëgg liggéeyam beeg lim fi bàyyeeg ñim fi bàyyi. Ndax fi mu fekkoon jamono loola juraloon yonent ba ñuy wax Noox, fa mu fekkoon ay mbokkam ñëw ne leen Yàllaa ma yónni ci yéen. Ñu ne ko mbindeef nga ni nun, danga noo bëgg ëpp cër ci pénc mi rek, waaye mbindeef nga ni nun, xam nañ sa baay, xam nañ sa yaay, xamee la ak jabar, bu ñu wootee añ nga ñëw, bu ñu wootee reer nga ñëw. Kon ma hada illa bashar, mbindeef rek nga. Foofu la arab yi tolloon, foofu la adduna tolloon. Adduna bi Yàlla di yónni alayhi salaatu salaam, ñu mel noonu la fi fekk. Ñiy dem ci wàllu poésie arabe danañ dégg genn góor gu wax gu tuddoon Ibnu Abi Salt, genn góor gu ko tuddoon, rëyum xel lool, mën a taalif lool, taalifam ya jege diine lool, saf ko sap, xeeñ ko xunn taalifam yooyu. Waaye taalif ya ak rëyaay ba xel mag lépp, bi lislaam ñëwee da ngay gis ne zéro la woon. Ndax yëg ngeen ne Abu Jahl Abul Xakam la tuddoon? Waaw, Abul Jahl Abul Xakam la tuddoon. Abul Xakam mooy bàyyi xel mu rafet, maanaam mbokkam yi dañ koo fonkoon boo tudd ko Abal Xakam. Waaye bi lislaam ñëwee gis ay bagaasam dara baaxu ci, mu tudd ko Abu Jahl, Aba Jahl. Ndax lislaam da nga gis ci penc bi léeg-léeg koo xam ne Mën naa am ñu koy wooye kilifa, mën naa am yilif na aw gaay, yilif na ay yëf, moom na nangam, waaye boo ko nattee ci nattukaayu sharia, zéro la lay jox. Waaw, bi Yàlla di yónni alayhi salaatu salaam, noonu la waa àdduna meloon. Ibn Abi Salt moom may junj, moom dem na ba jàppoon ne bu Yàlla yónni moom lay yónni, ndax taalifam yi alayhi salaatu salaam su ko terewutoon, danaa leen ci indil waxtaan ñaar, ñett ba ñeent ci ay xasiidaam. Waaye bi mu weddee alayhi salaatu salaam, nangulu ko, la ne gaañi kii ay xasiidaam ëpp naa déglu, kii ay waxam ëpp naa déglu. Nun tam nu fekk yonent ba ca loola nekkoon fi mu nekk, daañu leen wax ne moo wax nangam, moo wax nangam, moo wax nangam, lu ne wax na ko. Ba tollu jamono jàpp ne bu Yàlla yónni ab yonent moom lay doon. Waaye daal yëf ya mooy ko dem ca alayhi salaatu salaam, mu kontor ko ba dee ci kéefër, mu kontor ko ba dee ci kéefër. Alayhi salaatu salaam mas naa ànd ak kenn ci saaba yi, ne ko: "Waaw, yow waxi Ibnu Abi Salt yooyu, ndax mokkal nga ci xasiidaam yi dara?" Mu ne ko: "Waaw." Yonent bi ne ko: "Waxal ma dégg." Mu wax benn bayit, daaneel, mu ne ko: "Dollil." Mu dolli beneen bayit, daaneel, mu ne ko: "Dollil." Mook moom ba àgg ca 100 bayit yoo xam ne Ibn Abi Salt moom moo ko wax. Waaye lépp boo ko doon seet, jamono yi mu daan wax mooy Yàlla, Yàllaa fi nekk, mooy waajal leen ëllëg, mooy waajal leen bàmmeel, mooy ku fi nekk da nga fi jóge. Yu mel noonu la doon wax ci xasidaam yi. Te booba kat lislaam ñëwagut, lislaam ñëwagut. Waaye bi lislaam ñëwee, mu lànk tëdd ca naaj wa, ca la ko alayhi salaatu salaam santaane ne moom it nañ fi bàyyi xasidaam yi, bu ko kenn toppatoo, nu bàyyi ko noona ba lox lépp tab joxe fa tabbi géej. Waaye mbokk yi, bi Yàlla yónni Nuuxun, na nitam ña meloon, bi Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam, nun la nitam ñi meloon. Ni nitam ñi meloon nag mooy mën nga ne kon nun la àdduna meloon, nun la àdduna meloon. Xel yaa ngi rëy, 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 waaye amu ci menn xel moo xam ne mii nuurul wahyi moo koy leeralal. Moo tax tatoneeg tandaleeg loo gis dugg ci rek, ci loolu la ñu nekkoon. Moo tax bi alayhi salaatu salaam ñëwee jamono, daa di neenal ya ñu nekkoon ñoom, ndekete tekkiwul dara. Waaw, Ibnu Hisaam mi ngi nettali ca siiraam ba, Ibnu Hisaam mi ngi nettali ca siiraam ba, nee na Banu Abdu Manaaf dañoo mas di werante. Banu Abdu Manaaf dañoo mas di werante, ku nekk naan man maa def nangam, man maa am nangam, ñoo la gën a nangam, ñoo la ëppalee nangam, ba àgg ci ñu ne nun noo leen gën, ndax ci nun la sunu ab yonent feeñ, waaye duñ ko gëm mukk te duñ ko topp mukk. Maanaam di werante ba agsi ci mën a wax nit ki, ñun sunu njàmbaar àgg na ci nu yónnee nu ab yonent te nu weddi ko. Xam nga loolu jaahil, jaahil dëgg koy def. Maanaam nun sunu njàmbaar àgg na ci ñu tànn ci sunu biir ab yonent, yónnee nu ko te gëmuñu ko. Mbokk yi, loolu vraiment xalaat bu dellu ginnaaw la. Waaye loolu la alayhi salaatu salaam fekkoon jamono, loolu la fi Noohun fekkoon, loolu la fi Muusa ak Isa fekkoon. Waa àdduna jàpp ne am na ñuy xel, am na ñuy xalaat, waaye ndekk ci diine moo ñëw dara nekku fa. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Di leen di jaajëfal ci biir réew mi, di leen jaajëfal ci bitim réew, di am mbégte ci topp gi ngeen topp siira, tabarakallahu, muy dunduk yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñu ñëwoon tey ci tomb bu njëkk bi ko Yàlla di yónni, ni arab yi meloon, te mooy ay bokkam, tabarakallahu, dëkk ca Makka ak Madina, dëkk ca Shaam ak Yaman ak dëkk yu mel noonu. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.